Fii Bougouz dafa am ay yëf de. Fii dafa yëfe de. Fii ku fi génn torox.
Défendre nguur. Xam nga Richard Toll.
Waaw.
Fekk fi ñu dàqee picc yi.
Déedéet, mosuma ko fekkee.
Tool ceeb picc yi.
Naan kes kes bi.
Xam nga da ngay dax ñuy fër dem.
Ñu fër de, waaw.
Nga ñëw toog.
Waaw.
Nga taxkat ñu fër dem. Moo défendre nguur ñoo yem.
Dëgg la.
C'est-à-dire booy créer chaîne buy défendre nguur, kenn du la seetaan.
Ah oui.
Parce que nguur kenn mënu ko défendre.
Ay tamit ani canal xaw ma lan nu mu tudd.
Moo ko dàq ay picc.
Canal Info amoon na fi.
Canal Info.
Kenn mënu ko défendre.
Ani ay soppeek yooyu.
Ay soppeek lépp amoon na fi.
Yooyu fii lu ne am na fi.
Waaw, mais ban sondage a mës a génn ñu ne la RTS a jël P ak Soleil?
Mais Ahmed, ñoom
Ban sondage moo mës a génn ñu ne la RTS a jël P?
Bi sax xam nga ñee sax dañoon camouflage. Waaye ñii moor nee la ñoom dañu tëb gars yi soqatoo leen.
Juddu rek.
Yamb yi jóg juddu fay ñoom.
Ay
Xam nga tey jii nag presse bi faw mu jël wàllam ci loolu. Ñi ciy mucc nag mooy ñi nga xam ne seen combat combat de principe la woon. Ñu taxaw fa ñu taxawoon. Askan wi nag mën na leen a dëddu, waaye yàgg yàgg dina ñëwaat ci ñoom. Ndax nit buy dem ba xamatul fa mu jëm, day dellu fa mu jóge, c'est automatique. Moo tax sànq muñ gi ñu doon wax. Muñ gi bu subaa yéenay reere, xaw ma fu mu may fekk, xaw ma fu muy fekk gaay, waaye ñi doon muñ ànd ak askan wi ak seen dignité, askan wi dina ñëwaat ci ñoom, daal di leen yëkkati, jox leen trophée. Parce que nag damaa xam ne amul benn révolution ñi ko mënee ci commencement bi traité wuñu leen dof. Man li tax ma am confiance ne kër gii moom ci dëgg la ne mooy bañ tàmbalee ñu ñuy traité dof. Laa ne man ñi ma gis ñëpp ñu créé révolution ci àdduna bi, ba ñuy doog a jóg dof lañ leen traité, seeni mbokk bàyyi leen, nit ñi bàyyi leen, dëddu leen, au finish ñoom lañ mujjee ñëw ne leen am ngeen dëgg.
C'est ça.
Et li ci kanam rawuli gët. Mais nag pour situation média bi, wax dëgg Yàlla, Aïssatou, yéen patron de presse yi, da ngeen a war a jóg plainte état du Sénégal.
Lu tax?
Waaw, xam nga aide à la presse bi.
Cey.
Mais ci budget du Sénégal la nekk. Xaalisu waa Sénégal la. Mais assemblée moo ko voté jox leen ko, moom miy représenté Sénégalais yi.
Dëgg la de.
Mais deux fois de suite assemblée jox ko presse bi, ñoom ñu bañ kaa jox waa presse bi.
Wallaay.
Mais assemblée boobu moo natt caisse noire Diomaye.
Ñu jox leen.
Moo natt caisse noire Sonko, natt caisse noire El Malick, ñu jox leen ko. Moo natt aide à la presse. Ñu ne duñ leen ko jox.
Dëgg la.
Waa léegi loolu yoon dañuy toog rek di seetaan ni yoon du ci wax dara.
Oui, te conséquences yi mu def.
Te ñoo ko moom. Ñoo ko moom, ñaanuñu ko, yalwaanuñu ko. Budget Sénégal la bokk, waa Sénégal ñoo ko jël ne leen hey, lii jël leen ko jox leen ko presse bi, ñu ne duñ leen ko jox. Teguñu ko fen fen fen. Mais loolu, mais pire, yéen ñi ñëpp amoon ngeen ay convention yoo xam ne doxal ngeen ko.
Voilà.
Mais ñu ñëw def arrêt yi ba pare ne duñ leen ko fay. Mais lu tax duñ leen fay seen xaalis? Ñii ñoo jub.
Ak marché publicité yi nga xam ne wàññeeku na de, je sais pas, 80 %.
Dañoo ñàkk fayda moo tax.
Bu baax.
Oui.
Bu baax.
C'est bien fait pour nous, hein.
Léegi nag dañoo ñëw.
Mais yamuñu ci loolu, ñu ñuy tëj.
Mais tëj bi laay tëree parce que damaa bëgg a ñëwaale ci moowu bandi bi.
Entre ñàkk xaalis
Xam nga li nga ragal yow, da ngay yaakaar ne mooy rey keneen ki.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom boo xoolee ni ñuy dundee, dañoo ragal ñàkk. Ay nit yu ragal, boo xoolee ni ñuy dundee rek nga xam ne ay nit yu ragal ñàkk lañ. Moo tax jàpp nañ ne ku ñuy xeexal napp la demul, ñu tëj la, reculer woo, dañ naan financièrement nañ téye indépendance am ba xam. Indépendance financière bi boobu la ñuy jéem a dem ak presse bi pour xool ndax gars yi dinañ résister. Mais li ma leen di wax chaque jour, c'est-à-dire gars yi dañuy dund démb ak bërki démb, fekke crise bu nekk. Nekk ci ay apprenti nag, ñoom Aïssatou nii, ñoom Bougane yi xëy ñu nekk PDG wu groupe de presse, dañoo nekkoon ay apprenti, am ay patron, di gis patron yi moment wu crise ni ñu doon doxee, ñu jàng ci.
Am jaar-jaar.
La ca baax ñu jël ko, la ca bon ñu jël ko, dañoo am vécu. Bokkuñoo ak ñi nga xamante ne ni ko saa waay waxee sànq, ma tàmm di ko wax bañ juddoo ba léegi. Nee naa leen développement ci deret lay nekk.
Très bien.
Mohamed, bu fekkee xale bi ci koñ bi, ba mu nekkee xale nekk garderie d'enfants, goûter partagé bu jotee, moroomam bu tàngalam waddee taq suuf, da koy reetaan wala da koy saboote. Kooku ba baa muy dee, solidarité ak partage ak développement communautaire du ko xam.
Très bien.
Mais xale bi nga xam ne ba tàngal bi waddee, donte joxewul bosam, day daw ci maîtresse bi ne ko: "Maîtresse Aïssatou, Omar de tàngalam daa wadd", pour ñu ut solution pour jox ko tàngal. Noonu lay màgguwaalee bandeau yi ñuy takk di football, moo koy organiser, uti ko, dem ci mbalit mi for ay sagar yu nuroo dajale pour moroomam yi fox, pour moroomam yi bég.
Noonu lay màgguwaale ci association bi, ci nawetaan bi, ci leneen ak leneen, ba ëllëg ci biir mu dugg nag ci mairie bi, ainsi de suite. Ñii fu ñu jaar? Ñooñu lañ dénk réew mi. Lii mooy catastrophe bi ñu bi nga xam ne ñun waa Sénégal seetluwuñu ko.
Moo jaral laaj.
Parce que tàmmuñu ko. Lu ñu xamoon mooy dem liggéeyi, jàngi, wàcc, ñu tëj leen. Ñi ma ci xam.
Dafa mel Quoi.
Seen papa yi dañ leen daan tëj.
Dëgg la.
Seen papa yi dañ leen daan tëj. Ba ñu demee ba mënal seen bopp, lu ñu am ñoom ak seen njaboot ay toog bokk ko seen kër. Xëy bis ñëw di stage ci suñu dëkk bi, dañuy stage pays.
Nii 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 oh.
Dañuy stage pays. Léegi daanale ci tëj bi ak Doudou Coulibaly.
Waaw. Après Bachir, c'est lui ah.
Doudou dafa xëy ñu ne dafa wax gars yi bandi. Waa ay nit la ko wax. Ñaari nit la ko wax. Admettons ñaari nit la ko wax. Mais Ousmane Sonko dafa taxaw fii, l'État du Sénégal la traité de bandit. Ne banditisme d'État la Macky Sall di def moo fi am. Nous avons un État bandit. Mais loolu garaaw. Erdogan mi ñu bëgg a tey ne dañ koy protéger, mais Erdogan ku ko yeb Ousmane Sonko tax. Xaw ma dégg nga olof, xaw ma dégg ku la yeb Sénégal, Ousmane Sonko tax. Mi nga recevoir bërki démb.
Dinañ ko Traduire.
Moo ñu wan yoon bi. Ousmane Sonko moo toog fii def vidéo, wax privilège yi nga fi am yépp, di wax complot bu bon bi nga nekk di def ak Macky Sall ci ndoddu Sénégalais yi.
Ba di ko fournir ay armes certainement.
Waaw, à 7 mois des élections mu jénn wax la ne yaa ngi koy fournir ay armes, yëg nañ ko. Mais kooku yow traité wu la bande di reykatu nit, nuñ koy waxee, kuy joxe ay armes pour ñu rey nit ñi, di leen lakk, di leen dóor ay.
Terrorisme, assassin.
Terrorisme nga, assassin nga, loolu la la traité. Léegi kooku tey moom moo taxaw bëgg laa sang mbalaanu xaw ma lu mu doon, parce que ki koy wax àndul ak moom. Léegi nag pour kaawu Duudu. Man li ma ciy wax bëriwul. Waxuma la sax ab journaliste, mais gis nga am na nit foo xam ne fu bu fa tolloo ci wérgu yaramam, ñun ñëpp dañoo war a fexe Sénégal bañ a am gàcce.
C'est ça.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura ba li ñuy ragal du ci am. Mais maara deytaale bu ci amee, dinañ xam ne il jouait avec le feu. Parce que Mais sur le plan international dafa am yoo xam ne droit de l'hommiste yi, ay ONU, ay nangama naam, duñ ko foowee.
Lundi flagrant délit.
Nit bu feebaree, sëgam ka tappale woon la ñu génne woon yóbbu ko. Mais massa ñi feebar ñu certifié ne dañoo feebar. Yow da ngaa tappale rek, mais nit ñi am yërmande ci yow, jël la yóbbu la pavillon spécial. Mais ñii dañoo certifié ne dañoo feebar. Mais ngir Yàlla nañ invité seen humanisme.
Ka feebaroon de utal nañu ko certificat ka bokkoon ca ñoom, waaw. Utal nañu ko këyit moom ba mu woppee ba génn.
Waaw, mais moom nee na doful ah.
Ah, moom ne.
Mais loolooy yëfi dof. Da nga koy parler ba dimbali ko mu jéem ne la maa la ko sant.
Ahmed, alors dañu ñëw ci Ibrahima rapidement. Naka nga jàngatee la situation de la presse actuellement, li mu nekk di dund entre crise économique et prison?
En fait, il y a deux choses. Man dama ne tout régime bu am tentation totalitaire, lu mu njëkk a xalaat moom mooy na emprisonné, na tëj gémmiñ ñëpp. Moo tax ñuy.
Oui, système totalitaire yi, c'est ça, c'est exactement ça.
Et aujourd'hui, on va vers cette dérive. Mais également war nañ sànni tamit un tout petit peu un regard critique sur si presse bi. Parce que presse bi, Aïssatou wax na ko sur les entrepreneurs. Mais ñoom tam dañoo war a réinventer la manière de faire. Parce que partout dans le monde, les chaînes de télévision dañuy am des maisons de production et des maisons, le modèle économique.
Sans ci kaw ñu may leen jàmm aussi.
Oui, mais
créer les conditions ba loolu mën a ne.
Tu sais, le TikToker, il est en train aujourd'hui dem Instagram di def ses à un moment donné, il faudrait nous ñu réinventer un modèle médiatique.
Bien sûr.
Parce que maison yi, boo yoree tey ku mel ni Bougane, il a un ensemble de salariés. Il est en même temps producteur d'émissions et diffuseur d'émissions. Mais ça devient lourd. Or, si demain nga yor sa maison de production, moom muy diffuser, peut-être dina amoindrir, parce que yow yaa ngi jël nit ñi que au moment des prestations. Je prends l'exemple de TF1, il y a très peu de journalistes ñu fay ñëw, ñëpp ay production la ñuy indi di ko jaay. Donc il va falloir faire ça. Mais ñi fi nekk nii, ñoom seen intérêt mooy lan? Seen intérêt mooy lan? Moom mooy gouvernement bi bugguñ dara ñu sikkal leen, parce que ñoom dañoo jël nguur gi ci koom. Xam nga, ñoom dañoo jël nguur gi ci koom, foog na ne da ngay gouverner ci koom. Léegi pour nga gouverner ci Communication, ouais.
Koom mooy communication.
Pour nga gouverner ci koom nag, Da ngay tënk ñëpp. En tout cas, rafetlu wuñ ku mel ni un journaliste, n'importe lequel. Boo gisee tey si suba, wax naa ko si Badara Gadiaga, Doudou Coulibaly et autres, délit d'opinion la. Man am na loo xam ne sax dama ko ragal a wax, parce que moi j'ai été témoin Chirac, benn waay jox ko loxo benn waay, mais dama ragal a wax wax ji sax pour heurter les gens. Mu waa ji saago ko presque.
Ah oui, mais foofu loolu la, c'est la démocratie.
Mais ba mu génnee
Mais même Macron mi.
Ba mu génnee le lendemain, ñu déglu kooko kii bi, mu ne ma: mais cette personne, il m'a vraiment eu, hein.
Ah oui, quand même.
Et tey Mounirou Sy moo ma ko doon rappeler biir Rebeuss, ne ma à ce niveau là lañ war a egsi, parce que presse bi mooy tax dëkk di jóg ci kaw.
C'est ça.
Presse bi, bu fekkee ne dañoo bëgg a museler la presse, nan lañ fi toog ne dañ leen di jox, duñ leen jox aide à la presse, dañuy tànn ay ñoom ci seen bopp.
Mais aide à la presse bi maanaam.